Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñuy rëcc rëcc suñu diggante ak moom, te dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam, ba la muy wax ne balaa kenn dugg aljanna dana ko génne ci moom mu door a dugg aljanna. Yàlla nanu Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. Waaye nag loolee mu naan da koy dindi ñu door a dugg aljanna, Yàlla nañu ko dindil fii bala ñoo dem. Mooy fi ñu wax ci Alquran naan: wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Tomb bi ñu fas yéene fàttalente tey, waxtaane nañu ko fi lu bare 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 bare, waaye Alquran Yàlla ngi ciy wax ak nun, jaarale ko ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam: dee leen fàttali bu fekkee fàttali dana am njariñ. Waaye am na fu muy waxee it ne deel fàttali ndax fàttali am na njariñ. Am na njariñ ak bu dee am njariñ, ñaar yooyu la jëfandikoo ngir xam gi mu xam ne ñi muy waxal ak di séq ak ñoom, ñi ngi ko bañ ba tudd leen sax far insaan. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi. Loolu lépp di ko wan ne dañ ko war di joxañ saa su nekk naa ko du foofu fee la. Li nga xam ne moo ñu fi dajale muy jullit aljuma, nit ñi miin nañ ko lool, waaye li tax mu mat di fàttaleek fàttaliwaat saa su nekk ñuy gis lu ko jar, ndax du ndajeem caaxaan, du ndaje moo xam ne yi may bëgg a wax ci kanam moo waral ñu di ko daje. Suñu demee ci téere boo xam ne Sëriñ Mawlaay Bousso rahimahullah moo ko bind, Sëriñ Souhaïbou Mbacké ñaanoon ko ko mu leeral ca julli aljuma ak aljuma ci boppam. Ku dem da nga ci fekk yu bare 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 yoo xam ne des na ci dégg ni bisub aljuma bokkut ak bis yi ci des, waaye julli ji aljuma itam du ay caaxaan, lu mat a jàpp xel la. Li tax jullit war a sant Yàlla nag fu mu toll, doonut ne li ñuy wax ne moo dal wolof te Sëriñ Tuubaa doon ko tere, mooy lu la waaye defal rek nga ne dama ko yayoo. Sëñ bu mag bi nee na gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waay defal nga ne dama ko yayoo rek, war na ma koo defal. Waaye lu la waay defal danga ko cay sant, sant ko ca. Ndax lan? Am na keneen ku ko leeral ci njabootam rahmatullah alayhim ajmain, ne li tax di sant nit ci li mu war a def defal la ko, cant ko di warugar ci kim ko defal, li tax mooy ñu bari ñu mu war na ñoom te defuñu ko. Kon ku la defal da nga koy sant. Loolu Sëriñ Saliou moo ko waxoon. Nit ki lim li ko war mu def ko ci lañ koy sant. Waaye suñu digganteeg suñu boroom nag, lu koy war ci ñun bam duñu ko defal daa doxul suñu diggante. Sëñ bu mag bi mi ngi wax ci ay mbindam ne: fa fi'la kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajis ko fi tal ifka. Lépp lu Yàlla defal nit ni ab jaamam, Yàllaa ko ko gëne ak coobareem képp, waaye doonul ni daf koo war ci nit ki ndax moo ko sàkk, moo ko fi indi, da koo war a déedéet. Loolu kay war ak wàcc kay ñun ñii di ay jaamam lay war ak a wàcc. Fu mu war ci kenn rek wàcc war ca ka ca des. Su ko defee nañ koy sant ci loolu mu ñuy defal nag, mooy ñu jëfandikoo ko ci anam gam bëgg ku ko ne jëfandikoo. Ndax rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Li muy moom lépp indi fi lépp di ko fi jëlewaat, teewut mu tànn sax ne lii moom a gënal. Su ko defee ñun bokk ñun jullit yépp li ñu war a sant Yàlla mooy bisub aljuma ci boppam.
Sëriñ Mawlaay mi ngi leeral lu xam bisub aljuma lu muy tekki, di wax ne am ndaje lay tekki, maanaam ab luuma boo xam ne dañ koo luuma, mooy marché yi ñuy def bis par bis bu dellu si. Tuubaa gi am na ci bosam boo xam ne ajjuma la woon. La doonoon sabab sa mooy jumaa ji mën a feese ku nit, ndax booba li dëkk Tuubaa mënut a fees jumaa ji. Benn naar bind na ko téere bu yaatu, jàngat ci Tuubaa ci boppam ak lu tax sëriñ bi def ilxaax ci ñu war a liggéey jumaay Tuubaa ji. Ba mu koy lim boole na ca ne jumaa ji moo fi indi marché bi, ndax marché bi li tax ñu di ko dugg, ñu daa ko dugg ak juma, li dëkkoon Tuubaa ci aw nit mënuñu woon a fees jumaa ji ndax néew. Waaye moo tax ñu woote ko bisub aljuma, def ko mantiqa xurra, nga xam ne kenn du fay dara, ba noppi ndox mi bari fi. Nee na jaboo bi mu doonoon bisub aljuma moo daan tax jumaa ji fees dell, mu jege jumaa ji lool, nga xam ne dem julli ji du la yàqal, du jël waxtu bu bari. Te it ñi nga xam ne waroon pëstéef lañu woon ci ay jamono, dañ daan julli ji, bu ñu fa jógee demaale duggaale yóbbaale, ndax moo gënoon a yomb. Man tax xor la mooy foo xam ne kenn du fay dara. Kon cosaanul yowmul jumaa ba julli gi tënk ci nit ñi, ñu wàññi ko def ko ñaar, am na lu bari lu ci aju, waaye bokk na ci rek lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moo gën a wér waxi ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi war nañoo sant Yàlla bu baax, dolli ci lañ ko doon sant ci bis bi mu leen ci bàyyil bañ fekk ko fi, mu roof ca lan ko roof ci ay ngëneel ak i sakkare. Ndax ngëneel li ne ci aljuma, diine yi jiitu lislaam te amatuñ léegi, amatuñ. Am na diine yu ko jiitu woon, muy diine yahud, diine yahud yi ak nasraniya. Li tax amatuñ mooy Sénégal ñi nga wax ba léegi président Lamine Gueye te fekk faatu na bu yàgg, di wax président Senghor faatu na, amatul, nekkatul, di wax président Abdou Diouf te mi ngi dund, di wax président Abdoulaye Wade te fekk mi ngi dund. Waaye lu tax président yi mooy seen présidence daa jeex, daan nañ signé ñoom kenn, ñu ne Sénégal a signé, waaye mënatuñoo signé ñoom kenn ngir Sénégal, waaye teewut tur wa nekk fa. Loolu moo fi bàyyi diine yi ci des, bañ naan diine yi ci des, waaye diine jenn rek la, moom la ci Yàlla xam, muy inna diina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-axirati min al-xaasirin. Yàlla nee na diine yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine yi jiitu woon lislaam, te lislaam dañ doon xàllal mbabal, bañ tegee seen bët dégg ndéeyul ngëneelul ngëneel lii ñuy dàkk, lii ñu am ñun, ñoom dañ ko doon dàkk. Mu ne yahud daanañ ko dàkk ci bisub gaaw, ba gaaw bu ñëwee ba fi mu ne nii yahud yi ci àdduna bépp dañuy noppalu, jàppe ko bésu feet. Ñi ngi ko teg ci alxuraan, waaye ñi ci des itam ñi ngi ko teg ci alxuraan, nasara yi, chrétiens yi di noppalu bisu dibéer. Ndax ku dem ci alxuraan da nga ci fekk Yàlla di wax ak jullit yi bañ xamagut li ñu xamoon, di leen wan ci yi ñuy gis, di leen ci wan ay kéemtaan, ne ki ñuy wax Yàlla mi leen moom mooy ki bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Te bu ñu seetee ajjuma ba ajjuma gi del si day ëpp 6 fan, 7 fan lay nekk. Ñu ne lu tax 6 fan? Ñu ne kon daa noppalu fi sittati ayyam thumma stawa ala al arsh, dem nag toog ne rim dallu ci ni ko nit di dégg. Moo tax ñu ne kon bisub aljumaa bisub pay lay doon, maanaam ku liggéey ba àggal ba jàngu wàcc, maçon bu wàcc, mécanicien bu wàcc jàngu, sol yéreem yam andi woon ba muy xëy si, xanaa sañ naa dem ca ka ko doon liggéeyloo, tàllal loxo ne ko maa ngi dellu kër ga, mu fay ko mu dal. Ngëneel yi nekk ci bisub aljumaa nag te Yàlla bàyyi leen ko fi Seydina Muhammad ak xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na yahud yi daan nañ ko dakk ci bisub gaawu ba tey ji gaawu ab yahud du ci lekk sax yàpp, ndax lan? Bañ a sonal ay gëñam. Du ci xool télévision lu yàgg a yàgg ndax bañ a sonal ay gëtam. Du ci wax lu bari ndax di ci roy yàllaay naa nañ ci nopp la am, ndax bis seen bisu pay la war a doon. Waaye chrétien yi itam nee nañ yàlla daa tàmbalee liggéey altine ba gaawu mu noppalu dibéer. Ñii ne gaaw dibéer la tàmbalee liggéey ba aljuma mu noppalu dibéer, mu noppalu gaaw. Waaye ànd ak loolu lépp moom sallallahu alayhi wa sallam ku xeetam yàlla xamaloon na, xamoon na moom bis ba muy doon, xam ña moom ñam ko fa tegal. Ndax yàlla du séddale, yàlla du kuy séddale, day maye. Booy mayee mën ngaa may koo xam ak koo xamul. Booy séddale moom la jëkk a wax, séddalewut day maye. Booy séddale ku ca bokk day am, te dañoo war a tolloo. Dëgg-dëgg li jaadu mooy lu ñuy séddale ña ko bokk ñëpp dañoo war a tolloole ci seen wàll. Waaye sooy mayee nag yaay seet ña la neex nga di leen may. Bay may koo xam ne sax nekku fi, daan ne ana diw, ñu ne génn, mu ne nañ ko fi ba daal di ko fay bàyyi wàllam woo xam ne mën naa gën a duun fuuf lim joxoon ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon loolu la yàlla dafa julli ci bisub aljuma. Ñu ngi ci sant yàlla bu baax, ndax kat am na leneen lu ci aju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi gën ci bis jant yi di fenk, bis bi sax jant dana fenk so, waaye bis yi bis yëpp ba ca gën boo tàmbalee lim gaaw ba ngay asi ci alxames ba ajjuma, nee na ajjuma moo ci gën. Ndax lan? Ci la yàlla bindoon suñu maam Aadama. Loolu bisu fàttali ko la ci ñun. Am na fi wax ci alquran naan laqad xalaqna al insana min salsalin min xamain masnun, ba àgg ci fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu ajjuma la xewoon. Nee na itam ci la ko joxe woon ndigalu dëkk duggal àjjana, dëkk fa te du ko génn li fekk di foofu nangam ak nangam lam koy tere. Uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan xaysu shituma, ba mu des dara la taqraba hadihi shajara fa takuna min alzalimin. Waaye ci lañ ko génnee itam aljanna, indi ko fii fu tàng fii, fu bari ay yoon, bari ay matat, bari ay jafe-jafe. Mooy fi mu koy wax naan ihbita minha jamia, yéen ñëpp bu kenn des, yóbbal leen seen bagage, bu fi kenn des. Kon bisub aljumaa bisu fàttaliku la ci jullit yi. Waaye bi muy dox ba agsi sallallahu alayhi wa sallam nag jullit dañ ci amat seen wàll woo xam ne ñoom kenn ñoo ko moom, tamit mat di jàngat, di mat di fàttalente. Ndax mooy bis bi nga xam ne bu ñëwee bari na réew yoo xam ne ñoom duñ ko liggéey, donte lenn ci fuqaha yi nee nañ sib nañ ku ko dul liggéey rek ngir waajali julli aljuma. Sib nañ ku ko dul liggéey ngir waajali bisu aljuma, ndax liggéey ak jaamu yàlla ñoo ànd, te nit ki daa war di liggéey bañ ne hayya ala salaat hayya ala falaa, bàyyi ko fa dem. Ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah. Kon am na réew yu ko jël def ko bisu noppalu boo xam ne ñoom itam duñ ca def dara. Waaye réew yu ko def bisu noppalu nag néew nañu ciy julli ci àjjuma. Loolu tam daa mat a waxaale. Am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci sës ci masjidul xaram, ci Makkal mukarrama wala madinal munawwara, te duñ julli ci àjjuma. Lu yéeme la. Su àjjuma jotee bañ noppalu, dañuy gont dem fanaan ni feneen. Dama tudd Madina rek ak Makka ndax jullit yëpp ko bokk, waaye feneen fu mën doon fii ci dëkk bi am na ñoo xam ne du julli ci àjjuma. Suñ ne marché bi dañ koy tëj àjjuma itam, bu marché bi jotee ñu dem fanaani feneen moom bis boobu, ndax ñoo ko moom. Bu bis bu gaawoo ci suba sa ñu war a xëy seetaani làmb wala seetaani football wala leneen wala dem ab soirée. Yal nañu ci Yàlla musal. Bu ñu jëlee bisub aljumaa ne bu tisbaar jotee na ñëpp dem ca jumaa ja, ca jumaa jooju ñu wutal ko nu muy mel.
Bokk na ca la ci gën a yomb rek nu muy mel mooy kër yi waruñu ko gën, kër yi waruñu gën jumaa ja nu mel, waruñu ko ëpp, waruñu koo sut, waruñu ko gën a rafet, ndax kër Yàlla la te Yàlla moom lépp. Waaye dafa am lu ñu fay wuti ak ñeñ ne yéen ñii, yéen ñëpp diw ak diw ak diw, yéen moom sañu leen ko tàppe. Loolu lépp dafa am lu ñu fa war a jëlee, war ko faa waxtaan. Moo tax mooy benn bis boo xam ne dañ ne nañ tëj jàkka yépp, muy lu garaaw, nañ tëj jàkka yi, muy lu garaaw a garaaw a garaaw. Bu kenn jullee ci jàkka, na ñëpp génn dem, te jàkka njariñam moom itam mënu si ko waxtaane ci benn jotaay. Ndax xamante gi ma junj léegi ne jullit aljumaa, jullit yi danañ fa xamante, danañ fa fasante ay kóllëre te Yàlla rek tax. Li dox ci diggante nit ñi, ci kii am na nangam, kii ñàkk na nangam, doo ko xam ci jàkka yi. Kii daraja sangam la yor, ci lañ koy wormaale, ak kii daraja ko gën a suufe la yor, lu si ko xamee jàkka yi. Waaye kii ci giir sangam la bokk, kii giir la bokk, doo ko ci xàmmee. Day mel ne barab la bokkoon, barabu jàngat sañ-sañu suñu borom bi ak nguuram gi ak kàttanam gi daf cay feeñ. Ndax ñépp dañuy maase àndandoo ñëw, mag ak ndaw, ku am ak ku amut. Nañ ko wax bu njëkk, ku yilif ak ka ko yilif ak ñépp ñu àndandoo ñëw, taxawandoo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Loolu njàngat mu rëy la ci jàkka. Waaye rawatina nag bu aljuma ñu ne nañ tëj jàkk yépp, jàkka moom ña bokk koñ danañ xamante, juróomi yoon ngeen di gisante. Saa bu ngeen gisante wut tey, lu tee suñ diw julli si suba, lu tee mu julli si tisbaar, ñu dem seeti ba xam lu mu doon. Wala seenu jaxasoo àgg ci buy xëy suba fenn daan suba kat dama bëgg a xëy barab sàngam, ba buñ nee ana diw, ñu ne waxoon naa ne day xëy barab sàngam wala day gont barab sàngam, julli suba timis ak gee. Lu am solo la. Waaye su àjjuma moom dëkk bépp dañuy daje fenn. Ñu ne kon dëkk bépp, dëkk boo xam ne su fa ak lakk amoon, loolu mooy fiq, mooy leen nasu fiq, su fa ak lakk amoon mar dem si wala gaynde joox fa, mën nañ koo fajal seen bopp te duñu woo ñeneen. Ñooña war nañoo wut jumaa di fa julli aljuma. Waaye du jëmmi tabaxu jumaa kese kese lañ ca jublu, waaye ñu di fa waxtaane lii xew ci jamono jëpp, rawatina ajjuma jee weesu ba ajjuma ji, lu ci nekk te réew mi ñu nekk di réewum ay jullit, ana lu ci jullit yi war a taxawe, luñ ca war a jàpp ak luñ ca war a bàyyi. Kon du jëm caaxaan. Kon kuy dem day taataan. Kuy taataan nag bu fekkee day taw wala oto gaare ci penc mi, ñu ne ñëw leen jël, saa buñ séenee oto ba war nañoo xam oto bee kuy dem ak sendal ngay yor wala déet, ndax ngooñ la am déet, wala ceeb bu ñorul la am déet, wala ndox la. La tax nit di jóg moom da ko war a xam. Su fekkee am ngooñ la, ku yóbbu biteel doo ca am, wala doo am lu bari. Su dee ceeb bu ñorut la, ku yóbbu sendal doo am, wala la ngay indi dana néew lool, da nga ko def feneen fu dul sendal gi moom. Su dee am ndox la itam, mënees na yóbbu biteel wala damsaan. Damsaan, ñi xamul damsaan mooy biteel yooyu di toll ne ak paan. Moo tax sama mbokkum séeréer moom ba Yàlla, ba nit ko fuddee ne Yàlla karim la, ne ho ho bépp ne Yàlla karim la de, mu ne ko yaa xeeb Yàlla. Xanaa da nga naan Yàlla damsaan la kay. Waaye Yàlla ëpp na karim. Karim mooy biteel bu tuuti, genn wàll wala. Kon la tax nit ña ñu ne leen kuy dem na waaj, waajtaay yi ma junj léegi. Sangu cangaayul janaba moo aljuma ñoo xaw a niroo, mu wute tuuti rek, loo xam ne ku ko laaj fexe ba dëkk koñam dana ko wax. Sangu te laab. Sangu mooy setu gi ñu xam rek, sangoog saabu, sangoog leneen. Waaye sangaay li diine santaane mooy laab, mooy laabug sariya, laab. Wut ndox, ndox daal. Maa mutlaq, mooy ndox moo xam ne duñu ne ndoxum nàngam.
Am na ku ma ne soxnaam sax am dëkk sangam da ko fonk lool, ki may wax mag la lool. Ma ne ko ah, Yàlla na ko Yàlla fay. Mu ne fonkal kay àgg na ci saa bu may xëy bu may duyal ndoxum sangu da tudd laj ko lañ bu seer na ma may sotti ci ndox. Ma ne ko su beneen nag nee ko bu mu la ci defal dara, na doon ndoxam kese kese rek. Su ko defee kuy julli ci ajjuma jaar ci cangaay loolu, cangaayal set, daal di sol lu rafet su ko mënee am. Bu dul lu rafet ba doon lu bees itam na doon lu set wicc rek. Bu amee gët mooy laj ko lañ mu xeeñoo ko, su ko amul mu tànku génn door a génn këram, ndax dara jot du yóbbaale ci jumaa ji xet goo xam ne kenn na nga ko jege ak yow. Waaye fexe ba neex a xool rek, koo xam ne tey bu ñu ko doon koy wuyu sëñ bi mu daal jóg dem. Su ñëwee ci jumaa ji nag, dem nga ci jumaa ja am na ay wuute. Ñii ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii jëkk a julli ji dana am nangam, ki cay topp topp ca, ka cay topp topp ca, maanaam jëkkante gi ci jumaa gi du tolloo ab yool, tolloowuñ ay yool. Am na ñoo xam ne seenub yool dana toll ne gëléem gu mat ba mot ci gëléem tukkal ñu jaay ko jox la la muy jar ak njëgam. Ka ca des, ka ca topp am lu mel ne nag wi mag ci wi gën a rëy ci nag yi ñu jaay ko jox ko njëgam. Ñenn ñi am xar, am xaaf, am kóoy, ñenn ñi ci des. Ñenn ñi am ganaar, njëgu ganaar. Ñenn ñi am njëgu ab nen. Mooy ñi mujj dem. Doonte kenn du ñàkk, waaye ku sañoon nag ajjuma ju nekk ñu jox la njëgu gëléem gu mat bu motti. Ñu ne loolu la ci yonent bi jublu, teel a dem. Ñenn ñi ne ki gën a sori fu mu jógee ba mu cay dem, ki gën a sori fa mu ci jóge, fa muy jóge ba mu cay dem. Moo tax lenn ci mag ñi daanañ ñaan Yàlla, Yàlla may leen seen jàkk sori sori ak seen kër, ba ñuy mën a dox ay jéego yu yàgg door a àgg ci jàkk. Am na ku ne woon Sëñ Abdul Xaadir, dëkkam ba ñuy wax Bustaan, jàkka ji daa sori kër gi lool, ndax waa ji daa fekk ab taw, sëñ bi di xëccoo ak taw bi ak ngelaw li, ngelaw li léeg-léeg ngelaw li puus ko ba mu wàññi ko waat, ndax nem toll woon a tax. Mu ne ko dañoo war a indi jàkka ji mu gën a jege si. Mu ne ko déedéet, noonu la baaxee, ndax ñu baax ñi daanañ ñaan seen jàkk yi gën a sori ak seen kër ba ñu mën a dox lu yàgg door caa àgg. Kon dox boobu yi ak tànk am na lu ci nekk. Biñ demee ba leneen mën a wutuy tànk yi, muy oto yeeg daamar yi, moom itam sori sori rek la, sori sori rek la. Oto bi gën a sori fu mu jógee mooy ëpp lu muy tourné door a àgg bi gën a jege. Loolu lépp nag waajtaay weeg ku teel a dem ak ku gën a sori jàkka jaak ku gën a jege, ginnaaw bu ko waree ba noppi xam nañ ne am na lu ci nekk, am na lu muy wuti foofu. Junj naa ko léegi ci kenn ku nekk la muy duyee bu demee, la muy duyee bu demee. Yonent bi ne ku waaj waajtaay woowu ba ñëw teew, Yàlla jéggal na ko lim defoon ci bàkkaar yu mag. Ajjuma ba ajjuma ji weesu ba ajjumay tey, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bu Yàlla dogalee mu moytu ci diggante bi yu ndaw yi, ci diggante bi yépp, yu ndaw yi su ko moytoo ajjuma jee weesu ba ajjuma tey ji, Yàlla jéggal na ko yu mag yi. Xanaa loolu itam dem ci jumaa ja rek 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 rek, waaye taataan fa itam, taataan ga nag ci laa bëggoon a taxaw tuuti, dama koy gàttal. Taataan ja yonent bi daf koo tënk ci kaw kookee ba mu demee ba àgg ci jàkka ja, mu ne tekk déglu, déglu, ne tekk, ndax tekk ñaare ku ko def tekk mën na ko won aw yoon. Déglu, istimaa ak insaat. Istimaa mën na déglu lu nekk, rumbux rumbux ju koy romb ak lu nekk te du xam lu mu doon, waaye insaat mooy di ko settantal. Ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Dee leen ko déglu waa ji li muy waxee, waaye li muy wax itam daf cee mata bàyyi xel. Wa ansitu la'allakum turhamun. Kon ku julli ci ajjuma tax a ñëw, Jóge fu sori, maanaam fi ñuy jóge gën naa sorente, bàyyi na ay yitteem, bàyyi na ay soxla yu ne gañ, mën naa yàkkamti itam nag mu jeex mu delluwaat ca, waaye daal ginnaaw ñëw na, yi ci digg yëpp Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye lay tax mu gën a rafet nag moo ñu tënk ko ci ab joxañ, defe leen ko nii, bàyyi leen ko naa. Damay wax saa su nekk ne ñi nga xam ne dañuy teg ay rajo wala ñuy filmer, nañu ko régler laata kay wax di tàmbali. Ndax kat julli ci 2 at, Yàlla rek moo xam nu mu toll ci ay ajjuma yu Yàlla nangu, waaye nit mën naa xam ñaata ajjuma 2 at. Ëllëg ci si biir Yàlla ne waaw, sa ajjuma yooyee moom, Yàlla waa ji tàllal loxo Yàlla ne ko Yàlla fay ma, mu ne ko lan? Mu ne ko ajjuma yaa ca waxoon lii wax ca laa. Yàlla ne ko waaye daa woo dégloo, da nga daa juut juuti, da nga daan wokkutu di xasanu, di seet kaset bi ba xam mi ngi doxam de, di seet ba xam mi ngi filmem de. Loolu wàññi na bu baax a baax, du tee ma jox la dara nag, waaye day wàññi lool la ma ci digg woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxuma la koy wax ci jàkka ji fekk ñu ngay xutba. La ma doon tuddee taataan ak lépp, oto bi gaar na ñëw leen jël taataan te xutba bi laa ci jëm, ndax du julli kese kese rek moo ci genn julli goo xam ne saa ba lañ ko julli dañuy wax ak nit ñi. Cosaan li moo doonoon dañuy sëlmal ba noppi, waaye daa am bis sallallahu alayhi wa sallam di xutba, fekk sëlmal nañ ba noppi, ab conteneur ñëw. Dëkk bi saa bu ñu déggee ne di wàcc na conteneur, njooxe lay def, day mel ne suñ bu ubbi na rek dañ ko doon nekk. Yonent bi taxaw di xutba ba yàgg, ñu naan ñaara fa des, ñett ñi fa des. Yàlla ne ko waaw, buum la tax a bàyyi, ndax nit ñi kat dañoo mat a waxal. Qul ma inda Allahi xayru min Allahi wa min attijara. Ndax lan? Ida raaw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka xaa'ima, yow kenn. Waaye ne leen Yàlla nee na, yonent bi nee na moo gën fuuf conteneur bu wàcc, ndax conteneur yi wàcc la ci ëpp mbalitul tubaab yi lay doon, te lu tubaab soxlaatul, tubaab sax lu mu soxla jërtu soxla ci jullit, waxuma la tubaab soxlaatul ba sànni ko di ko jaayee lu yomb, wala mu may, wala mu di ko mayee, jël ko. Nañ moo tax ñu indi ko bala ñuy julli, bëgg mu tënk nit ñi ba li ñuy wax ñu yóbbu ko, ndax ku julli tax a jóg dana xaar. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Am na ñuy laaj ba xam dañ ko war a wax ci wolof wala ci wala arab yi. Ñi koy wax ci arab am nañu seen lay, waaye ñi koy wax ci yeneen langue itam am nañ seeni lay, ndax buñ ne ñëw leen ba ñëpp ñëw, wolof ne da nga ko wax wala nga jox ko. Hayya ala salaati, as-salaa, léeg-léeg mu tudd ñëw leen ci ñaan gi, ñëw leen ñu ñaan, ñëpp daal di ñëw. Ku ñuy ñaan Yàlla, te ak ñaan ci sharia dañ cay bañ, wala mocc sax dañ cay bañ di wax lu kenn xamul, dañ ko cay bañ. Nit ñi ñëw leen ba nit ñi ñëw, ñuy wax lu kenn xamul lu mu doon, nit ñi sañ nañu laaj lu mu ñu doon doyee. Wax dëgg Yàlla sañ nañ ko laaj. Waaye teewut bu ñu wootee rek nañ wuy ji, am yoolu wuy ji, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Su ko defee xutba boobu yi dafa am solo lool, ndax bari na ay ñiy wut paluk àdduna di ko jaare ci politique. Léeg-léeg ñi woo nit ñi bëgguñu ñëw, ñu joxe xaalis, joxe ñu mbaxal ba seen biir seen koor ya fees, ñu doon joxe oto, ñu dugg ci oto ya, ñu sol leen ay mbubb ñu ñëw. Bu waa ji waxee lu ñor ñu tàccu, bu waxul lu ñor ñu tàccu. Waaye bisub aljumaa mooy bis boo xam ne buñ ne hayya ala salaat, ni ñu koy waxee ci yeneen julli ci des, noppi nañ ci. Kenn ku nekk dana waaj, Yàlla na Yàlla fay ñëpp dem. Wax dëgg Yàlla nag, su nit doxee diggante yenn yi, bu demee war naa mën a am lu mu yóbbaale. Yàlla Yàlla dafa dégg ak topp. Waaye hayya ala falaa itam moo ci rawati moom, rawatina bis boo xam dañ ko joxañ.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon bu ñuy tàmbalee xutba, man massal xasaa faqad laga. Booba jàkka ji daa am ay doj yu ndaw ndawaan, ay jembaraay, ay xeer xeeraan yoo xam ne nii barke amee ba nga xam ne dañoo lal fépp ba mu daj amutoon. Nit de julli dara di ko jam. Ba bu yàggutoo ay années 80 rek, kuy dox ci Madina man ci wetu li wër jàkka ji ay xeer mën na lay jam. Boobu melagul neewu mel. Yonent bi ne ku laal dara loo xam ne ma nga ca biir jàkka ja rek, faqad laxawta, bàyyi nga lu bari loo xam ne mën nga ko ca amee, te loolu tam nag dara jëru ko, ndax ajjuma ji dem du dellusiwaat te day manqué ci liñ ci waroon nekk. Moo tax mu ne waxuma la yow ngay wax, waaye su kenn dee wax nga ne ko noppil kepp, yow yàgg kookaay am. Man qaala li ida qulta li saaxibika ansit wal imaamu yaxtubu, am na riwaayaat yi ne faqad laxawta, am ñu ne falaa jumaat, waaye bu ci nekk mat naa bàyyi xel. Su ko defee ñu gën ko jox yitte bu baax, ndax loo xam ne ku ko def Yàlla faral ko bakkaar, bakkaar moom bu mu ca mën di doon nit doyewu ko dara, fañ ko koy joxe. Yal nañ ci Yàlla musal. Lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la. Waaye du ma wax tey ci ñi dul julli ji ak jumaa lu leen tey julli ji, waaye képp koo xam ne ab jullit la, nee na laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ba mu ko waxee rek fa saasa su tasee tey ñu nodd waxtu man doon, waxuma la ak juma, bu fekkee mag la wér na, am na ci sax ci dëkk bi la dëkk, ay ab sart ci dëkk bi la dëkk, dëkku feek dafay jaar di jàll ak lépp, waaye hayya ala salaat hayya ala falaa bàyyiwul kenn ku mu dugg sa noonu. Donte ay yolomal am na ci koo xam ne daa jóge voyage ñëw sonn lool, wala mu jaar fi jàll képp yàkkamti, waaye teewul su ko defee nañ ko santaane kem kàttanam, mën naa am ñu dëkk ci dëkk bi am. Yàlla bu diglee day teg pay ga ca wetu la muy digle. Nit mën na koo am fii, Yàlla ñu ko defal, waaye mën na koo dencal ba ëllëg it mu jox ko fu mu ko fa joxe baax. Moo tax sëriñ bu mag bi di wax ci benn téereem ne ruwiya an xayril baraya anna man baada taharati yaqulu fi l alal ashhadu lil axiri. Ku jàpp ba noppi di waaj julli ji aljumaa, tudd naa cangaay léegi, cangaayol set janaaba wala cangaayol aljuma, njàpp da ciy am ci biir. Njàpp moom mooy dem julli ji, njàpp may julli ji. Bu fekkee njàpp mi toj na ci biir cangaay li, kooka balaa julli ji waat daa war a jàppal. Du cangaay li mooy dem julli ji, waaye njàpp mi ci biir cangaay li mooy julli ji. Sëriñ bu mag bi ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku jàpp ba noppi jóg téen wax la ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Am na ci dolli allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika as-salihin. Sëriñ Tuubaa nee na fa saasa des na ko ubbil bunti àjjana yépp, ne ko xoolal fii bu ko neex dugg. Nee na am na ñu ne déedéet, bu àllaaxira lañ koy ubbil, waaye lu mu ci mën doon rek loolu lañ bëgg, dem aljana lañ bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon Yàlla daraam du neen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisub aljumaa moom yi dencal ga ñu ko Yàlla dencaloon war nañ ko ca sant, waaye war nañ ca gaawantu ba ña ko doon wër te Yàlla woon leen ko woon ñeeñu ci fii ak fee. Ndax aljuma képp moo am ndaje mu ñu daje, wax naa ko léegi, waaye adduna bépp jullit yoo ko bokkule, ñoo ko bokkule, niñ bokkee genn xibla bokk benn téere. Loolu ci xasaay suñu borom yi mu defal jullit yi la bokk. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fonke noonu julli gi, waajal ko noonu mu ko waajale, dem déglu ji ba taataan fa la muy jël, na xam ne bis bi gënal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu julli ci moom, gannaaw bu mu doonee ndigalu suñu borom ci ab jullit, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi nee na bisub aljuma bu nekk dañ koy indi liste mbooleem ñu julli woon ci moom ci ay bis bi yépp. Naa ko diw julli na ci yow nangam yoon, diw julli na ci yow nangam yoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci moom benn yoon, sallallahu ala sayyidina Muhammadin, yonent bi nee na fas saasa daf koy jot, daf naan Yàlla allahumma salli ala fulanin wa sallim alayhi. Te lu Yàlla yonent bi ñaan Yàlla baat ak tontu lay doon. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Inna min afdali ayamikum yawma aljumaa fa aksiru alayya min alsalaati fiihi fa inna salaatakum ma'rudatun alayya. Lu ma ta bàyyi xel. Waaye ci gàttal, teel a dem ca jumaa ja am na njariñ lool, ndax yonent bi mas na ca jàjj benn waay, ndax ñaare ku yeex a ñëw te bëgg a nekk ci sàppe yi ca kanam xaw mu jéggi aw nit. Jéggi googi am na ku mas di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko muy jéggi di dikk bëgg a jege si. Te loolu sax wax dëgg Yàlla gën a jege kay séddale moom du am xel. Gannaaw kuy séddale mi ngi yor li muy séddale te moo woote ñëw leen ma jox leen, xanaa ku ñëw kay moom sa jaan wàcc na fa nga nekk dana la gis, te Yàlla moo woote. Waaye waa ji daa ñëw rek naan may leen ma jàll, ñenn ñi ko xam di sëgg muy jàll. Yonent bi ne ko sa waay ijlis faqad aadayta wa aanayt, yaa ngi lor nit ñi te mënuñ la ko wax. Li ko waral mooy dangaa yeex a ñëw, soo bëggatee toog ci yenn jotaay yi deel gaaw a ñëw, ka cay topp topp ca, ka cay topp topp ca, ka cay topp topp ca, ba fi mu nii am na ñu am teggin yooyu ba fu ñu mën a dem bu dul julli ji itam, te julli daaw nit ki di ca julli bi da caa war di jàng ak dundam gépp. Am na ñoo xam ne fu ñu mën a dem fa ñuy toog lu mu sori sori, lu mbooloo mi bari bari, fa njëkk a jot la ñuy toog ba bañ leen di xàmmee, jël leen fi indi leen fi gën a fi gën a, te su boobaa seen ñaan wàcc na, def nañ leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lu am solo lu mat a jàpp xel la te mat ko bàyyi xel bu baax. Tudd naa teel a dem léegi ak waajtaayu dem ga ak déglu xutba bi ak ñàkk déglu xutba li muy wàññi mooy di defe ne mi ngi baax te dara baaxu ci, yal nañu ci Yàlla musal. Waaye am na ñoo xam ne itam mën nañoo wax tuuti, foofu laa jeexale. Am na ñoo xam ne ñoom dañ leen naan seytaane daa lëkkaloog da leen a galgal, léewtoo nañ ba seytaane galgal leen. Galgal moom ñaare man tànk dëgg moo cay génn nit, ba dañ naan xutba ba day yàgg, mën ngaa xaar rek ba nga xam ne dara desul lu may taxawal rek nga daal di àgg nànk. Nga xam ne bari nañu bala ñoo ñëw dañuy fekk ñuy lekk xam daanaka teewul nag ñu mën a am ca la Yàlla dige, waaye ka jëkk a ñëw ka ca topp ka ca topp ka ca topp lay am. Wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun ulaika almuqarrabuun fi jannaati naim sullatu min al awwalin wa qalilun min al axirin. Du teew ñëppay am, waaye nag bu soñoon bu ñuy séddale te lu Yàlla moo koy séddale nañ ca fexe ëpp la. Saari'u ila magfiratin min rabbikum ak saabiqu ila magfiratin min rabbikum. Yàlla ñu ko Yàlla defal muy yeex a dem, ndax xutba ba day yàgg lool, ëpp naa def. Am na ñoo xam ne dañ naan buñ duggee ci jàkk yi dañuy daal tàmbalee gëmmentu, bu leen ngelaw uppee rek ñu tàmbalee nelaw di wane ne sonn nañ. Te moo ne kuñ ne woon li ko tàmbalee midi ba 6 heures ci ngoon, saa bu waxtu sàngam tegalee fanweeri minute ñëw ñu jox la 10 000 francs, yaakaar naa ne Yàlla la may Yàlla dama ko ñëw du ko solo. Am na ñoo xam ne gaa yaa ngay dem rek moo leen tax di dem aju grand place yi dem yépp, fu ñu dem duñ fa fekk kenn, ña ñu fekk ku si ñëw ña ngay jàpp ak wut sa jaada bu ñu la bu ñu demee mu ne ah mën naa ko naafar dem rek.
Kooku tam taxul ñuy wax moom, kooku naru ko woon. Du tee nag mën naa am li gaa yi am, waaye ixlaas ak yéene ji nga xam ne mooy lal gépp jaamu Yàlla daa mel ne amu ko ci woon. Am na ñoo xam ne it julli ji aljumaa li tax ñu di ko def bokkut ak lañ ci jublu woon, mooy feeñal seeni toilette, mën a toilette rek, ku dàq toilette sa morom, ña dàq toilette ñoo tooge nee nga xam ne naa ko si bi tey nga jaar ndax fee daa fees, mu ne ah non, fee du sama place, sama place nga fee ca gaa yee, toilette kat yee ak ñàngalkat yee, fa la sama place nekk. Waaye am na ñoo xam ne itam jàmbaar lañ lool. Foofu tam am na ñoo xam ne nit ñi par ajjuma rek lañ leen di gis, ñu toilette ba boole ca toilette ba fas fab as ngajj su ndaw, ndax as ngajj su ndaw ni muy rafete sexaale ko, danañ ko ñaawale ab toilette ko bu njëkk ku xay naan daa toilette ba ngànk aw géej. Am na ñoo xam ne ci ajjuma rek nga leen di gis, par ajjuma rek, fekk dañuy toilette ajjuma ji nañu sol lu bees, sol lu rafet, lu baax la, du tee ñu am li gaa yi am, waaye nag digle nañ ko sol lu rafet lool, waaye koo xam ne dañ koy toppandoo ak di ko roy daa war di def lu yam rek lu nit ñi man, ndax mëqandoo sunguf ak koo yomal ay lor. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoo itam ñoo mat a gën a waxal, bu ñuy julli ci aljumaa lam leen fekke woon ñuy liggéey rek la ñuy sol. Léeg-léeg kenn du nangu ñu jege leen, donte la ñuy liggéeyee lu laab la, lu mën a julliwaale, waaye nag kenn du leen nangoo jege ndax day taqalaate wala muy xeeñalaate. Ginnaaw dañ ko doon bañ ci fiq sax ci gémmiñ loo xam ne sax boo demee boo nooyee nit ñi di bëgg a tuskare, waxuma laa nga sol ko far. Moo tax ab jullit bu nekk Tuubaa ak Tuubaa ni suñ Tuubaa fonk jumaa ji, war na fa muy liggéeyee mu buy xëy di julli ji, bu sa bisu àjjuma buy xëy di liggéey kenn terewu ko, ñàkk ge tere moo waraloon ñuy woote marché bi far àjjuma sax ndax nit ñi bëgg a liggéey. Su boobaa suy liggéey mu yóbbaale mbubb moo xam ne bu waxtu julli jegee mu dugg ndànk ci waajikaay bi wàcc sol ko, bu julli ñëw suñu ko tegaat. Waaye toog ci jumaa ji te kenn du nangoo den ak moom, kenn du nangu mu féete la kanam, ndax ràpp bu yëree ràpp itam nag wax dëgg Yàlla war naa mën a mat naa bàyyi xel ci ab jullit, te buñ ko woowee ci ngénte la wala ab invitation du ko soxla, te wuy Yàlla moo gën a yeeyoo fuuf ci toilette nag. Sëriñ bu mag bi nee nañ juróomi waxtu yi ñu daan julli ji yépp ci jumaa ji, waxtu wu nekk daan sol lu bokkut ak lam soloon. Moo daqoon a sañse, moo daqoon a sant Yàlla, ndax nee na gan kenn du ko am di ko ganalee ndawalu démb, yàpp wu xëbb wata boor lañ koy terale. Moo tax waxtu wu mu masaan di julli ji day sol mbubb mu bokkut ak bam solo. Yenn saa yi mu doon lu bees taq, lenn yenn saa yi mu doon am póot, waaye ni mu jullee suba di ko julli jee tisbaar, waxuma laa di ko julli ji takkusaan. Lan ko doon wane mooy da doon sant Yàlla di wane aw yoon. Waaye yi ñu wax ci ne ku julli ji ajjuma yépp dana ko am, am na ñoo xam ne buy dugg seenum nopp dutuñ ko manqué, lu baax la, waaye nag dutuñ bàyyi dara. Ndax lan? Saa bu julli jee ajjuma rek la ko taxoon set na wécc, mu tàmbaliwaat yeneen ajjuma. Si bi kuy tax kuy set di taxaat diggante bi lu ne xaj na ci, diggante ajjuma moroom lu ne xaj na ci, te bàyyi waxtu yépp ñuy dem te duñu la yóbbaale, duñu yóbbaale nit ki dara. Su ajjuma ñëwee mu bëgg ko dàkk, ajjuma day bañ, day solidarité, day jàppale bokkam yooyee te moo yey. Ndax ma tënk ma jeexal li tax ñu tënk ko ci ñaari rakk kepp, digle ca, dige ca, xuppe ca, du neen, du toilette kese, du wàccaayu kese, du dem déglu ci kese, waaye lañ fay wax nga taataan ko parce que yéene jariñoo. Bu dee lu ñuy tere te nga nekkoon ci nga dañ koy bàyyi fa saas, su dee lu ñuy digle te tàmbalee ko nga day koy tàmbali bay génn jàkk. Mooy ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah. Du dellu ci sa liggéey kese kese ni ko ñenn ñi waxee. Buñ nee asalaamaaleykum ñu ne sax ñëpp jóg dem, déedéet. Albaqiyatu salihat bokk na ci.
Subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah. Waaye bu aljuma jotee ñëpp maase ñëw, bu takkusaan jotee jumaa ji ne wéyal ba xalif général Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, nee na jàkka yi bari na lool, waaye nag li ñuy bari bari am na ci jàkka yoo xam ne boo demee doo ci fekk yenti sàppe. Loolu taxutoon ñuy wax jàkk. Jumaa yoon Yàlla mën na ko musal ci loolu, waaye jumaa ji it la tax ñu woote fa ubloo jàkka yi ci bis boobu, daa am lu ñu fa war a taataan yóbbu ko jariñoo ji ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Fan yi ci ginnaaw nag bari na dëkk yu ubbi jumaa lool, Yàlla na Yàlla fay ci yor tabax jumaa, yor tabax jàkka. Waaye dëgg-dëgg am na ci dëkk yoo xam ne daara lañ gën a soxla ci jumaa, ndax dëkk yoo xam ne ka fay jiite ak jumaa dañ koy importer imam, importer imam nag wax dëgg Yàlla boobu dëkk jumaa du fa farata, waru leen. Ginnaaw kenn mënu ko ci dëkk ba, wàcc na leen te amuñ fi ñu wuy ji fu jege, nañ dem wuti daara jàngal waa dëkk ba bañ ma ba am ñu mën a julli jumaa, am ñu sa mën a topp ak ñu say topp ak ñu leen di gàgganti. Su boobaa ba dëkk ba gën a xumb ñu wut jàkka, ndax fépp jàkka la. Suñ tënkoon ak julli rek ci jàkka ji, jàkka yi, su boobaa jafe-jafe dana am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko Yàlla déggloo ba muy natt waxtu, jant bi la ko natt, fu mu fekk waay mën naa fekk waay fu nekk, waxtu mën naa fekk nit fu nekk. Mu ne suuf sépp jàkka la, sart bi rek na ngeen jëm Makka, mooy xibla. Kon am na dëkk yoo xam ne dëgg-dëgg seen farata àggugut ci jumaa nag. Ginnaaw dañuy importer ak imam, dañ koy jël dëkk dëkk, léeg-léeg mu tukki loo xam ne sax daanaka julli tisbaar, takkusaan ñeent rakka da ko fay wàcc, dafay war a mën a wàññi julli, ñu di ko jëli muy jóge di julli si nag. Wax dëgg Yàlla ñooña daara lañ gën a soxla. Yàlla ñu daal defal dëgg ak topp te man la leen wax yaxfirullahu lana wa lakum.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.